Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal ci seen chaîne bii di Buzz Show TV, seen chaîne bi nga xam ne ni actualité la leen di indil, lépp actualité boo xam ne ni war nañ koo xam, ñu xamal leen ko fii. Actualité bi nga xam ne ni suñu télé yi ak yenn média yi du ñoom ñoo ñu koy wax, parce que bëgguñu ñu yeewu, te yeewu si fi jamono bi toll nii dafa jot, ak lépp li lëmbe àdduna bi ci jamono jii, ku ci nekk war nga koo xam. Ak suñu chaîne bii nii ñu tijji yàggul dara, ñu nag yéen ba keroog ku ci nekk di xamal sa bopp mbir mi, mbir yi xew ci àdduna bi. Léegi ñu dem ci générique bi, après ñu présenté leen dossier tay bi.
We've caught 'em. We've caught 'em all.
Dalal leen ak jàmm. Tey vidéo bi ñu leen indil muy dossier numéro 1 ci seen chaîne bi di Buzz Show TV. Tey benn vidéo boo xamee ni preuve la ci plan boo xam ne nii mooy plan coronavirus, mooy feebar bi nga xam ne nii ñi ëpp doole ci àdduna bi ñoom ñoo ko créé pour wàññi àdduna bi nit ñi ci nekk. Looloo tax ñu créé benn doomu jàngoro boo xam ne ñoom seen pexe dañ ko bëggoon mu bon, doomu jàngoro boo xam ne day bon pour mën a rey, pour mën a faat ñoom lim bu takk bu ñu bëgg ci àdduna bi. Ndax ñoom nee nañ àdduna bi daa bari nit, te lu toll ci 90% nit ñi ci àdduna bi ñoom lañ bëgg ñoom ñu wàññi leen ak seen vaccin yu bon yi nga xam ne nii ñoom créé nañ ko ci jàngoro bii. Tey nag dama bëgg yow miy dégg tubaab, vidéo bi français lay wax, yow miy dégg wolof tamit dinaa la ko traduire ci suuf wolof pour nga xam, ku ci nekk xamal sa bopp, parce que tijjee ñu chaîne bi pour convaincre kenn, dañoo indi ay piste yoo xam ne nii ku ci nekk war ngaa dem gësul sa bopp dëgg. Loolu mooy objectifu chaîne bi. Di la wax ne ngeen ibbi seen bët bu baax ak seeni nopp, ngeen déglu bu baax plan bi nga xam ne ni ñi tegoon nañ ko, te lii du plan bu bees. Waaw, mu ngi ay depuis 1974, fu mu nekk nii am na ay 50 ans ak yu teg ñi laloon nañ plan bi di créer ay feebar yu nekk pour après pour mën a ut ab vaccin pour mën a sànq àdduna bi.
2020 bii nii nag, 2019 2020, porte la si ñoom ñu créé virus bi tiital àddina bi pour mën a teg seen plan bu bon bi. Léegi nees tuut ma ñu dem ci vidéo bi, ma expliquer la ko benn par benn nga xam.
Et désormais, je pense qu'il est grand la vérité.
Mu ne fu mu toll nii Dafa xalaat ne jot na ku nekk xam dëgg gi.
Jesse Ventura révèle tout d'une société secrète.
Tey Jesse Ventura moo ñuy wan lépp di nekk ci benn société secrète. Alex, danga maa ndiru ko yàkkamti. Ñu ngi wax fu mu mel nii benn programme bu ñu teg en place pour forcer nit ñi ñu vacciné wu. Teguñu ko en place ci États-Unis kese, mais ci dëkk yi ci àdduna bi. Dañu ko ngemba di OMS ak ONU. Kan moo nekk ci ginnaaw li yëpp? Ne ko le groupe Bilderberg. Dañoo bëgg a teg benn programme planétaire boo xam ci àdduna bi yëpp la pour mën a établir seen programme bi ñu bëgg a wàññi àdduna bi. Ci loolu la vaccin yi di ñëwee, vaccin yi am effet secondaire yu bon yi te ñu ko defaree anam yu bon, bu reyee ndànk-ndànk wala sax ba ñu koy woowee deegu sedd. Mu ne ko xalaat naa ne danga war a wax ak docteur Lima Leybo te dëkkatul États-Unis, ndax day bañ réaction police ak état bi. Moom médecin la te mas naa faj kàngam yi nekk ci gouvernement bi, xam na lépp lu nekk ci biir. Mu laaj ko waaye fan la docteur bu am solo boobu nekk? Mu ne ko au Panama, Panama la nekk. Mu ne ko soit nga dem Panama, soit nga woo ko mu ñëw fii, mais gëm naa ne doo ko woo mu ñëw fii parce que gënalu ko. Ay coordonnées moo nekk nii.
En quelques jours,
Mu ne ay fan yu néew mu mujjee am rendez-vous.
le médecin exilé accepte de rencontrer le
Médecin bi nga xam ne nii mooy Lima Rainbow, médecin exilé, accepté na gisanteeg gouverneur bi ci benn aérodrome, mooy benn genre aéroport nga xam ne mu ngi nekk ci Midwest bi, pour ñoom ñaar ñu am benn interview bu ndaw. Mu ne ko docteur Lebo, noo def? Mu ne ko ça va. Mu ne ko man la Jesse Ventura. Mu ne ko yow dangaa quitté territoire américain bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko pourquoi? Mu ne ko amul sécurité bu nekkee fii. Mu ne ko mën nañ toog ñu wax? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon dangaa bëgg ñu taxaw nii, une fois que ñu pare rek da ngay génnaat dëkk bi? Mu ne ko buñ paree rek damay génnaat dëkk bi. Docteur bi ne ko parce que si ay fan yu néew, mën na bañ a nekk tey wala suba, mais si ay fan yu néew dinañ forcer nit ñi ñuy vacciné wu par force. Mu ne ko fii ci kaaw grippe porcine bi ngay wax, grippe porcine fii mooy équivalent coronavirus. Mu ne ko kon loolu la. Mu ne ko léegi lan mooy problème ak vaccin yi, ndax dañoo baaxul? Ci loolu mën nañ ci xalaat ne OMS dafa am yaakaar ne àddina bi dafa am nit ñu bari ba lu ëpp ci 90%. Te tamit organisation bi di OMS mu ngi liggéey, tàmbali naa liggéey depuis 1974 pour créer benn ay vaccin boo xam ne nii day indi benn stérilité, mooy ñàkkum jurub doom. Mu ne ko docteur, su ma lay déglu ci li ngay wax nii damay jaaxal, lan moo tax ngay wax lii? Mu ne ko mën naa la woon ay preuve yu bari. Mu ne ko affaire bii lu garaaw la. Mu ne ko lii de teg nañ ko bu pare. Docteur bi nee na ñoom xam nañ ne vaccin yi nga xam ne ni autorité bi yor mi wàllu médicament yi ci États-Unis muy FDA approuvé nañ ko. Neneen daa am benn substance bu tudd squalène. Squalène mooy produit spike ci coronavirus, protéine buy créer feebar ci képp ku vacciné wu. Docteur bi ne ko su ma la piqûre squalène, sa système immunitaire bi yépp lay yàq, rawatina sa wàllu wér-gu-yaram bi yépp. Te li ñuy gis ci patient bu ko jël day nduroog syndrome bi nga xam ne ni moo amoon ci guerre de Golfe. Articulation yi day mujjee neew yi, après muy metti metti bu doy waar, après day mujjee bloqué wu. Mu ne ko te lii day nekk ci vaccin bi ñu bëgg a vacciner nit ñi. Mu ne ko waaw, yenn yi, waaye état bi am na beneen poison ci saagam.
Mu ne ko loolu mooy lan? Mu ne ko ñoom dañoo bëgg a créer benn pandémie bu ñu utiliser vaccin à vaporisation nasale, boo xam ne ni virus buy dund bu ñu wàññi la. Mooy doon ni su ma vacciné woo, dama lay mën a wàll, nga am feebaru grippe bi ak képp ak bépp entourage bu la jege. Après loolu, état bi ci lay sukkandiku pour mën a créer pandémie bi. Après ci la ñuy wax: oh, amuñ dose yu bari te lii pandémie la, te foog ñu dolli si squalène bi pour mën ko envoyer ci 90 000 centres de vaccination yi ci àdduna bi nga xam ne ni ministre de la santé yi moom la ñu teg pour vaccination yi. Ci noonu la nit ñi di demee ci centre di rang pour jël vaccin yi nga xam ne nii mooy H1N1, grippe bi wala coronavirus ci jamono ñu toll nii. Mu ne ko ñu ngi koy woowee holocauste wala génocide bu mag. Mu ne loolu mu ngi tekki ne góor ñi ak jigéen ñi dañuy feebar ba pare di dee, te ñi ciy mucc ñëpp dañuy mujjee infertile, duñu mën a jurati doom. Après mu ne ko mais waaw, bu nit ñi di commencé di dee dee gu bari googu, du yee dëkk yi ci àddina bi yëpp ñu jóg def benn rébellion, benn ñaxtu? Mu ne ko waaw, mais du yàgg. Le temps ñoom ñuy déployer 420 000 militaires yi, ça veut dire martial law bi, loi martiale bi. Mu ne ko bu fekkee yaa ngi xalaat bu baax, le Northern Command, mooy le commandement du nord, dañ ko créé pour anam yu mel nii, bés bu fippu amee ci àddina bi, ci askan wi, ñu mën a delloo nit ñooñ seeni biir kër. Mu ne ko donc docteur, bu fekkee maa ngi lay topp bu baax, bu fekkee nit ñi dañoo bañ a jël vaccin yi, agence bi nga xam ne ni moo yor wàllu urgence fédérale bi da leen di teg ci ay camp de redressement. Mu ne ko lu tax nga war nga mën a wax lu mel nii? Mu ne ko dama lay nettali benn histoire. Mu ne ko en 2003 dama doon faj sama benn patient ci sama centre anti drogue, te kilifa la ci wàllu gouvernement bi. Et benn fan dama wax ne ma: xam nga, le grand abattage léegi mu commencé. Mu ne ko lan nga wax ni? Mu ne ko man mii sax wax laa ko laaj lan nga wax ni. Après ci la ko répété waatee, mu ne ko le grand abattage mooy bu ñu laalee fu ñu war a laal, fu tàng fi. Neen après ci la ko doolelee ne ko parasites yi dinañ dee ci ay fan yu néew, mooy nit ñi nga xam ne ñooy consommer seen ressources non renouvelable yi. Après docteur ci la ko laajee: mais kan moo nekk ci bopp bi yëpp, kan mooy décider? Mu ne ko ñun, élite bi. Après ci la ko laajee ne ko te yow mënoo ma doo ma mën a wax turu nit kooku parce que ak sa métier médecin bi secret, ndax nit kooku noonu daa bokk ci groupe Bilderberg bi? Mu ne ko du Reine Béatrice te du Henry Kissinger, ndax moom wax na ma lu leer ne bokk moom dafa bokk ci élite bu am doole, te moom sax chef d'état la woon, moo njiitu réew. Mu ne ko te comme que ñu ngi wax ci groupe Bilderberg bi, laaj naa ko kan moo nekk ci gannaaw lii yëpp. Mu ne ma xam naa ne dégg ngeen ñuy wax ci groupe Bilderberg. Après ci la ko laajee ndax ñoom ñoo nekk responsable bi. Mu ne ko déedéet. C'est dynamite la li may wax ni docteur, lu garaaw la, wàññi 90% population mondiale. Te yaa ngi may wax ni du groupe Bilderberg bi ñoo nekk ci gannaaw lii yëpp. Kon ça veut dire am na kenn ku nekk seen kaw ñoom ñëpp. D'après li ko femme boobu wax, nee na daa am benn conseil bu juróom-ñaari nit yu seq pour jël décision yi ëllëgu àdduna bi, genre ban pays moo war a progresser, ban pays moo war a tamit suux, ak ban système économique moom la ñu war a tamit améliorer. Tamit li ci gën a garaaw mooy nit ñooñu bokkuñu ci benn religion, bokkuñu ci benn parti politique tamit amuñu appartenance ak benn réew. Ñoom pexe yi ñu jël, ñoom dañuy agir rek ci seeni loi bopp, loi yoo xam ne ni méngoowul ak ñun suñuy institution. Ci la ko laajee ne ah, kon pour yow nit ñooñu benn génocide lañ bëgg? Mu ne ko grippe porcine bi wala Covid 19 bi ñu jàkkoonteel mooy benn jéego bi ñu teg. Wala mu ne bu ñuy créer benn génocide, xam nga ne dañu war a déployer ay ressources yu am doole pour mën a éliminer 6 milliards ci ay nit. Après ci la ko laajee ban pouvoir la groupe Bilderberg boobu am Ak chefam yi ci àdduna bi.
Moindre que le nôtre.
Mu ne ko chance yu ndaw lañu am ñoom par rapport ak ñun suñuy chance.
Chaque fois que le peuple fait entendre sa voix, il recule.
Mais bu ñu booloo nee na chaque fois que peuple bi, àdduna bi yëpp booloo di waxe kàddoom, ñoom dañuy arrière. Te le problème mooy que ñoom bëgguñu ñun ñu xam, bëgguñu ñoom ñu xam ñun doole bi ñu am.
Sa mission accomplie, le docteur Leibo repart se cacher dans les montagnes panaméennes.
Bi mission bi pare, docteur bi mu ngi dawaat di làqatu ci montagne yi nga xam ne ni mooy Panama.
Son message est clair.
Te message am leer na, ñun ñoo war a décider ku ci nekk la nga war a def.